Ila ngeen télécharger l'application des médias sur Play Store wala App Store. El Hadji Ahmed Aïdara, le grand maire tout habillé en noir, l'éminent par force. Maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la dalal ci sa plateau, sa waxtu bu baax wi.
Ajaratu.
Na nga def?
Waxtu yaa ko moom, plateau bi yaa ko moom, heure bi itam yaay borom, matinal bi yaay borom, date bi tamit saw masa.
Sama date la.
Voilà, loolu moom Yàlla def na ko quoi. Waaw, biti la fanaan. Grand Siré.
Oui, mon grand.
Le professeur
Ziar waay, ça va bien? Ça marche.
Le grand maire. Bien sapé comme d'hab.
Waaw, dañuy jéem rek topp ginnaaw rek.
Voilà. Waaw, non, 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 yow kenn du yow. Sama rakk jaa ngi noonu foofu.
Waaw.
Moo ma génne ci rafle de. Lu nekk Xaram rek laay xaar.
Baax na daal.
Mais à part loolu.
Baax na daal.
Jamono jii de tama ëpp may buum de.
Laaj koy xar de na mi ngi fi di séddale xaalis kay yor na.
Baadu.
Ah bon?
Day baatu.
Ah, loolu de nëbb na ko.
Waa ji.
Day baatu.
Am na lu ma may ci suba gi, am na lu ma may nag ci suba gi, mais du xar te du xaalis, te ñaar yooyu laa soxla.
Te jox na la ci
Guddiñ toll nii moom, lu ma waay jox te joxoo ma xar, xaalis wala xartu ñetti xaa yi. Non, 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 non.
Un xar dee xaroo.
Non, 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 des xoo.
Des xoo.
Kooku moom Siré moom génnee na ko ba pare. Ñu ngi ci dictionnaire. Voilà, mais Siré.
Waaw, grand.
Siré, gis nga, xam nga fan laa àndul ak yow.
Waaw.
Gis nga, dëkk day dox.
Waaw.
Ay réforme tamit di am. Siré.
Waaw, grand.
C'est normal. Ay réforme. Dëkk day dox, ay réforme di am.
Tout à fait.
Même bi fi sama maam nekkee, yonent bi alayhi salaatu wasalaam, am ay réforme da doon am.
Absolument.
Xanaa xamoo ne weeru koor, bëccëg, guddi, suba ak ngoon, amul woon jote ak sa soxna. Weer sellal. Ca jamonoom nag, comme que ñu naan ànd ak ñoom, Yàlla da leen a dénkoon mandute. Am ku ñëw ne ko mbir day am na, ndax maag sama soxna démb lii ak lii. Yàlla dikk temps Jibril danaan ñëw, mais instant bi Jibril. Voilà, léegi nag ñu ne jamonoy toog xaar ndox ak dugub amul jege madam. Waaye diggante dog ba salaatul xayru mina nawmi yooyu dégg jubanti. Waaye yow, ay réforme yoo xam ne yaas commission nationale bii ñu fi tegoon pour les réformes institutionnelles, xaw ma lan, bu Amadou Mahtar Mbow. Mais ñaata xaalis lañ fa def? Dañoo toog ba mu pare, xam nga lan la leen ci tegal moom Macky Sall? Damay xool man lu ma ca arrangé.
Ma def ko wala ma jël.
Ngeen dépensé ay millions yu dul jeex, voire même milliards. Dialogue bi tamit loolu la. Code pénal, code de procédure pénale bii nga wax, barki Dembo Ndiaye lañ fi indi benn réforme. Tudd wàllum terrorisme ci biir géej gi ak jéeri ji. Manifestation lii ak lii, ku ne joxe nga sa version, mais lan moo ko indi? Coow yi fi amoon barki démb. Dëgg loolu dëgg. Wax nga léegi nii ci code pénal, code de procédure pénale, ñëw indi code électoral. Mais L31, L32, mu soppi ko tey def ko L29, L30, lan moo ko indi? Mais ñaari nit lañ ci ciblé, tudd leen ci, mooy ñaari kaay, roof ko ci biir, indi am réforme, teg 5 at sans sursis, doo bokk. Mais yow mënoo di dem élection, yemu ca de, toftalaat ca encore parrainage. Parrainage dafay mës a am pour les candidats indépendants. Parrainage, nit ñi dañoo yaakaar ne parrainage lu bees la. Déedéet. Li Macky indi kay mooy lu bees. Buñ jonn taxaw ne candidat yi du weesu loxo. Loxo mooy lan?
Cinq.
Juróomi baaraam. Juróomi baaraam ya dikk. Moom bun ci boppam waxoon ne résultat yi du weesu 58.
Nii la.
Mbir mi ñoo nekkaat 58%. Maanaam Macky Sall, lépp lu mu bëgg a def bañ nit ñi ŋàbb ko wala waa bitim réew ŋàbb ko, da koy légaliser, koy dugal ci loi, indi ay réforme, indi teg dugal ko ca. Kan mooy wax ne lii du yoon? La loi, c'est la loi, yow yaa ko wax. Mais quelle loi? Moom daal lu ko arrangé daal la koy natte ba mu nice, bu ko ci encouragé.
Les latins
Réew mi nag, nit ñi dañoo war a dem élection. Mais yow wax nga ko léegi, nee nga session ordinaire ak section extraordinaire moo am. Xam la moo tax mu toog booba léegi deful dara?
Lan moo tax?
Macky, présidentielle yi rek la Sénégalais xam ne élection présidentielle yi le 24 la. Mais député yi waaye dañ doon revue de presse nag. Waa dina am du am, dina am du am, wii beeg noo bi am na amul, amuñu budget ba moom moo ni day génnee 3 milliards. Bu dee problème mu xaalis la am. Député local yi ñaata yoon? Léegi moom il faut mu bàyyi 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 ba date boo xam ni CEDEAO da ko ci si à 6 mois D'une élection, boo nekkulee nguur, waajaloo sa bopp, doo pare. Mu njatt ko fa 6 mois. Opposition bi, xaw ma nguur gi de, seen candidat yi moom parewul, mais moom pare na parce que mooy organisé, mais opposition bi mënul pare. Li ma mbay doon wax léegi ni wuy ma le maire du ñu ànd.
Opposition bi xanaa.
Moo tax problème mu démocrate yi ak républicain yi au niveau aux États-Unis, ñoom dañoo régler seen problème boobu. Da ngay bokk fii wala nga bokk fee, waaye ne pour xel créer 300 et quelques partis mënu fa ne. Mënuñoo juboo. Loolu moom gis nga Malick Gakou ak Déthié Fall yëpp. Waaw, l'opposition, il faut qu'il y ait une liste unique, patati patata, mënul ne.
Duñu ànd ñoom.
Macky Sall ci boppam sax, Macky Sall ci boppam dana am ay nit ci opposition bi te dina créer ay liste pour néewal doole, surtout ak mode de scrutin bi.
Créer opposition boppam.
Mais ma yokkal la ci benn sax. Le président, Waaw, le président Macky Sall a un peu perdu de sa sérénité depuis 2019.
Mode de scrutin.
Déjà 2019, résultat yi nu mu bindoo, ah, avec l'arrivée en puissance de Sonko ak ñëpp xam ne affaire yi nu mu fa. Deuxièmement, li fi xewoon mars daf ko traumatisé, li fi xewoon Fouta Tampi daf ko traumatisé. Boo xoolee président depuis un certain temps, tout c'est dans l'urgence: état d'urgence, procédure d'urgence, état d'urgence. Et pour un décideur, c'est assez symptomatique d'une perte de sérénité, que ça veut dire qu'on n'est plus à l'initiative, on n'est plus maître de l'initiative. Et loolu mooy war a ni tey code bi bu ñu ko voté wul woon démb, ça veut dire que du point de vue légal, juridique, Sénégal warul, amul droit organiser selon la CEDEAO élection bi. Donc il y avait deux impératifs yuy xeex: l'urgence et la démocratie. Les gens ont sacrifié la démocratie pour l'urgence.
Bàyyi leen foofu. Terminé yéen kaay ñëw ak ñun ci code Covid électoral, virus delta bi de ak ñàkk a waxtaan ba jubóo bi, waaw.
Rax naa sàmm.
Du urgence.
Moo sonal nit ñi di variant bi ak variant wu consensus fi am ñaari variant, variant désaccord, variant
Delta.
Merci Yaas. Pouvoir bi nag mi ngi jubilé, opposition bi ñu ngi préparé ñoom seen xeex. Ban xeex? Opposition ban xeex? Bougane Gueye Dany tibb tànk encore Macky ca kër Momar Sarr. Bougane nee na gis nga nag ak bëy yi nga xam ne ñoom la ñu indi woon foofu, teg leen fa, présenté leen Macky Sall.
Di nag et des vaches.
Dañ leen a loué.
Fictif.
Waaw, ay nag la.
La location.
Ay nag ak bëy fictif.
Fictif.
Dañ leen a jëlee foofu ci benn étranger moo leen moom, benn fermier indi leen, teg leen Macky xool leen lii nguur gi liggéeyu fa dara.
Bata scénario.
Dama ne wuy ma ndeer ñaari robinet mbedd ñoo fa am te ba mu gënee xel kenn xamul ban année la. Waaw, Bougane wax du samay kàddu de. Khalifa Sall nag expliqué na lan moo tax ba mënul dem ci mburoog soow. Khalifa nee na man mënumaa nekk Gloria liggéey ak Macky Sall, benn cautionné li mu def la, comptable ci gestion, honte la, maanaam gàcce la, waaye aussi trahison la, war ñi ma àndal la. Yooyu man xaaf xëjuma ca. Sud Quotidien ñëw ak ñun ci Fa ñu nekkoon fa la ñu nekk de nga ne.
Jamais dire jamais. Àdduna bul mus a wax jamais ah.
Bàyyi li ngeen di wax. Démb laa ci doon xuloo benn waaye Sam Notaire.
Non, non.
Mu naan ma Ahmed, en politique on dit jamais jamais.
Ahmed.
État xëjul ci nit. Ma ne ban façon nit?
Mais Ahmed, Gis nañ fi mburoog soow aussi.
Waaw, mais
Maa ngi fàttaliku ba ñu nekkee ca kaw.
Waaye Waaye
Ana luñ fi doon wax?
Ñu raak ko fi.
Waaye déglu ma fii ma expliqué la.
Ah, aywa.
Gis nga xanaa gis nga loolu, ah, gis nga loolu ñu koy wax parfois dañuy manquer respect sax nit ki.
Aywa. Pardon.
Si xool nit ba mu neex la nga ne ko état xëjul ci nit, xanaa da fekk du gor. On dit jamais jamais, maanaam kooku dafa nekk kon traître, xanaa warkat, mais ñëpp nuroowuñu. Ñëpp bokkuñ de.
Non, pas Mais chacun gère ses intérêts, c'est tout.
Ma ne ñëpp yemuñu. Biñ fi waxee ne xaafay Gloria bi, dama leen du doon Gloria. Connaissant xaaf. Waaye yow dégg Sud Quotidien ñëw ak ñun ci gars yi fañ nekkoon foofu lañ nekk ba tey. Opposition bi, nguur gi foofu.
Waaw.
Gars yi yënguwuñ de.
War nañ yëngu de kot.
Mu ni.
Ne war nañ yëngu de kot.
Bougé wul un iota ci dossier wu xaaf ak Karim. Waaye ministre intérieur nee na mais man kaccat ma ca. Ah oui, Antoine nee na kaccat ma ca. Man lu ma mën ci nit koo xam ni war nga bindu waa wala déet, wala nit koo xam ne da nga war a nekk candidat waa wala déet, sama kàttan yeggu fa. Te loolu du arrêté, du décret de, loolu ay mbirum loi la. War a saar ne ko Yow xàmmeetuma la, yow tëñoo. Non, ba nga nekkee procureur ca Guédiawaye, ni nga doon liggéey, nekk magistrat, yor say diplôme, mais bi nga duggee ci association malfaiteurs yi, comploteurs yi, magouilleurs yi, xàmmeetuma la.
Du say kàddu.
Yow tëñoo, non.
Waaw, du say kàddu de.
Ablaye Wade 86 ans ngeen siñ ko ak doomam ni fan la lii lan la. Ablaye Wade dimbali ba dimbali seen patron, yow toñoo moom ma day jeex. Ana Amadou Ba, ma ngay nelaw.
Ana Aly
Ana Madior Fall. Léegi wàcc naa wàcc bay laal mairie, jóge ministre de la justice bay laaj mairie ci ngeen.
Ana Ali Njuuj Njaaj.
Ana Aly Ngouille, ma ngay bay ñaam bi.
Ñoo dañuy kaf rek.
Ngay bay nag.
Ñaam bi.
Foofu mu mujjee.
Eh, puloox puloox. Puloox
Ñaam bu dijj bi mooy bu dijj bi.
Mooy bu dijj bi. Ana mu tey? Puloox lay bay.
Lan mooy pulo?
Ñaam bi.
Mooy ñam bu dijj bi.
Ma bu dijj bi.
Naa la yóbbu vacances Kajoor.
Eh, Déthié Fall ne leen dara seen incompétence, jël seeni RG, renseignements généraux, ñu topp opposants yi di leen taxal taxal. Jël leen débat bii nga xam ne da ngeen koo indi ci suufu gaño, waaye yéegal leen ko waaye.
Dañ koy yëgal.
Ah, dañ ko yéegal, loolay dëgg.
Balaa ñu koy débrayer.
Laas yéeni kaay ñëwoon ñun ci ñaari kaa yaa ngi, ñaari kaa yaa ngi nii, waree ngi nii, yee yaa ngi nii. Ah, mu ni.
Yaaya Jàll.
Le maire way mu ni suñu laa mu ñëw ñun ci face to face baa ngi nii.
Triple S.
Voilà, ngi nii. Bombardier nee na ragal amu fii, xeex rek. Balla Gaye ne ko jël sama revanche par force.
Raag ba naaw.
Raag ba naaw. Le Quotidien yéene kaay nañu consensus sur les désaccords. Waxtaan ba jubóo bi amul ci waxtaan ba jubóo. Les deux cas dominent les débats. Amendement yëpp la gars yi rejeté.
Ndax am dialogue politique bi am noonu na njëriñ nag.
Lu dul
Da de cohesion laaj waa ngoog, laaj waa ngoog moo tax.
Xam nga tontu bi lan la?
Waaw.
Lu dul dajale xanaa Macky Sall ak Idrissa Seck.
Point ak ñoom Omar Sarr, Gloria dugg. Karim ci bu njëkk ba génn dem.
Ana Idi?
Laaj naa la Idi, Yaas dimbali ma ak Idi.
Ah.
Waaye Yaas bàyyi di ma laaj Idi.
Réglé waa.
Critique yéene kaay ñëw xoolal ñaari atu yàlla yoo xam ne wax ñaari atu yàlla mbel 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 pour rien. 2 ans de bavardage, de autour d'une table, de waxtaan, de añ.
De tàppal.
Reer.
Naan ataaya.
Lekk ba suur.
Secret secret.
Secret.
Tàppan.
2 ans, yaa 2 ans de secret.
Ba pare yëy guro. Waaw, bu ñu xajee bu. Gars yi dul yëy guro.
Petit cola.
Daal di yëy petit cola.
Ànd naa ni vert.
2 ans de ànd naa ni vert, 2 ans de secret. Dialogue bi du dara. Tribune yéene kaay ne xam nga lu ci gën a dee. Moo commission nationale réforme des institutions yi waxoon ni Amadou Mahtar Mbow. Laaj ma ñaata lañ ci dépensé. 1 milliard 200.
Tubarkalla.
Duñ ko defoon.
Ay dama ne li Amadou Mahtar Mbow doon def ak Famara Ibrahima Sagna, dialogue bi ak commission ba 1 milliard 200. Laaj ma fan lañ jëlee xaalis bi. Contribuable sénégalais.
Askan wi ñoo joxe.
Dégg nga loolu, Direct News ñëwoon ñun ci Abdou Khadre Gaye, nee na mais Alioune Ndoye dafa war a dem parce que maire da nga war a tëddee njaaxaanaay nii, te moom tëddeewu ko, tëddeewu ko. L'Observateur ñëwoon ñun ci voilà, xoolal li ñuy wax ak li ñuy jëf comme yàlla ak yàlla ci corona bi. Li ñuy wax ak li ñuy jëf comme yàlla ak yàlla. Toog leen seen kër, ah léegi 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 li Waly Seck nag, journalu Futurs Médias bi nee na delloo na avance. Waaw, delloo na ko, delloo na ko.
Bàyyi na mu sedd.
Waaw, bàyyi na mu sedd. Plainte bi mu plaintoon ñoom Oustaz Matar Sarr, retiré na ko. 24 heures yéen kaay ñëw ak ñun, xoolal sincérité zéro. Ku ci toog sa biir la tax a toog. Gis nañ fi Abdou Diouf, Abdoulaye Wade, Macky tey dara li ñuy wax gëmuñ ci dara dara dara. Moo tax madame Soxna Dieng Mbacké mu sëñ Modou Kara PVD nee na waaw, waa dialogue bi kon lan moo nekkoon njariñ?
Aywa.
Non, dañuy laaj nit ñi dialoguer pour am consensus. Te démb ca assemblée nee nañ opposition bi nii lañ jaar, nii jaar nii. Waa kon yéen loo leen doon dialoguer ak yéen lan ngeen dialoguer?
Dialogue nañ.
Yéen dañ leen di laaj lan ngeen dialoguer.
Dialogue Secret.
Wala fa nañu.
Ah.
Dialogue secret.
Roppalaan gi de dem na démb Mauritanie.
Ah, dem na mujj
Macky Macky.
Ah, inauguré nañ ko.
Volom bu njëkk.
Voilà, dem na.
Sénégal.
Gis nga déclaration de patrimoine bi. Seynabou Ndiaye Diakhaté mii. Mais of nag lan mooy lan moom lan lay def? Bu dee ñetti nit ñoo xam ni neex naqari. Assujetti la ñu wax de, neex naqari. Dañoo war a def seen déclaration de patrimoine, mais ñu lànk.
Taxaw rek lu ñu nëbb.
Mooy li ñu doon wax. Macky Sall daal, boo faree ci moom lu la neex defal, boo farul ci moom la moindre erreur virgule cas tuuti, loi bi dal sa kaw. Kumba am ndey, kumba amul ndey moo fi am. Ablaye Matar Diop nag nee na bu dee bëgg nañoo voté loo criminels yi wala ñu def ay giraawaali, dañ leen soppi code bi, code de procédure pénale. Bara Dolly Mbacké boo ko gis-gis nee na ko yow Matar Diop, grand sëriñ, yow ndekkee ndoo nga ak Senghor, añ ak Abdou Diouf, reer ak Ablaye Wade, bëgg laal añ wala goûter.
Couchant.
Non, ma xam nga waa ji li mu waroon wax, daf ko waroon wax ni jamonoy Senghor yow yaa jëndi woon mburu ñëw ndekkee gars yi, comme ça mu mën a nekk tay mi jamonoy Senghor moo jëndi woon mburu mi, parce que jamonoy Senghor xale la, mi ngi doon jàng ak yooyu.
Ndekkee ko ci Abdou Diouf.
Ndekkee ko ci Abdou Diouf, añee ko ci président Macky.
Reeree ko ci.
Reeree ko ci kii bi. Peut-être loolu moo gënoon logique. Mais amee dafa benn affaire ma la bëgg a nettali.
Mooy une minute jot na des.
Waaw, non, pour mettre un peu de en 2001.
Waaw.
Pour wax leen ne palais lan moo tax souvent gars yi lu xew ñu ni nañ dialogué, ndax lekk day am palais laa leen bëgg a nettali. 2001 Ablaye Wade da doon def débat public. Man dafa ak sama benn copain séeréer, moom musul woon dem palais. Bi ñu demee palais, xam nga boo demee palais da ngay am entrée après plat de résistance. Sa waa ji ñëw, ñu ñëw ci entrée bi dóor dóor pour moom yëpp yi fa la yem. Bi entrée jotee, gars yi débarrassé indi yàpp bi comme séeréer la, waaye biir fees na, bu lekkee day wàccu tax na xool lekk ba léegi chaque jour bi moom, mais débat amul palais.
Voilà. Donc c'était un dialogue de secréto, de autour d'une table, de clim, de yey gros, De prendre un verre de petit cola.
De prendre un verre.
C'était un dialogue de naxaate, de dil, de mburu, de soow et de suukar bi ko war a suukar.
Et de Gloria.
Voilà, et de Gloria, oui, alaaji.
Merci beaucoup, très cher.
Et de naan jinjeer, voilà.
Naan jinjeer.
Alaaji am na lu mu ci boole.
Ak i reer.
Nee na et de naan jinjeer.
Ak i reer.
Ak
Reer.
Lekk ay neem. Un dialogue de caaxaan.
Ah Mansour yokk.
Merci beaucoup El Hadji Ahmed Aïdara. Merci beaucoup Mamadou Fofana, bul tardé ci, dégg nga.
Foofu.